وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi nag fii nga xam ne moom mooy Dakar, ci musée bi nga xam ne moom mooy des civilisations noires bi nga xam ne ni fi la ñu amee li nga xam ne moom mooy exposition ak vente photo Cheikh Ahmad Bamba ci semaine du patrimoine de Cheikh Ahmad Bamba bi. Xam ngeen ne nag fii nga xam ne ni moom la ñu nekk ni tey moom mooy ñetteel bu fan bi, ñu fas yéene ci amal ay mbir yu doy waar. Waaye tamit ci visite yi, fii ngeen gis ci gannaaw, fii la ñu exposé lépp loo xam ne jëm na ci li ñu feeñal bokk ci yenn ci bagage yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon jëfandikoo. Mënuñu leen ko woon virtuellement nii ndax bërëb bi dañuy bañ caméra yeeg téléphone yi sax di fi dugg, waaye dañ leen di xamal ne ci biir lépp a ngi fi, ndax bi ñu duggee visiter ko gis nañ fi lu yéem, li jëm ci mbaxana, li jëm ci yére ak dàll, waaye itam ba ci karaw yi nga xam ne moom mooy karaw sëñ bi ak lenn ci doomu café yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo, ba ci baraade yeeg ak satala yi, yooyu yëpp mi ngi nag mi ngi ci bërëb bi nga xam ne moom la ñu moom moo ñu féete gannaaw. Te mbokki taalibe yi di fi dugg di visiter, ku fi dugg rek boo génnee da nga am loo yëg, da nga am loo tamit maanaam defaroo ci ak defaruwaat ngay gën a maanaam positionné woo. Kon nag mbokk yi, ci ñetteel bu fan bi, xam ngeen ne nag ci kanam incha allah li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane moom mooy taxawaayu jigéen ci yoonu murit, te thème bi di maanaam ci ñu jël référence ci soxna Jaaratulaay yi nga xam ne moom mooy waajuru tey ki fi ay bagages am nekk. Waaye tamit ci ànd ak wax conférencier bi nag mi ngi war a nekk sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Ci ngoon gi nag ñu ànd ak kuréelu xaside yi Majmahun Nurayni, waaye tamit ak yeneen kuréel yoo xam ne danañ fi teew. Kon mbokk yi, dañuy bàyyi rek ñi nga xam ne ñoom ñooy visiteurs yi, bu ñu génnee joxe seeni impression bi ñu duggee visiter ba pare, lan lañ fi gis lu leen gën a yéemati, lan lañ fi maanaam fas yéene yóbbaale tamit ci ay nataal tamit, yooyu yëpp daañu ci ànd ak yéen. Kon mbokk yi, dañu ànd ak yéen. Kon xam naa rek ci biir nag am nañu ndigal jàll ci li nga xam ne moom mooy interview bi rek ci angle bi nga xam ne donc moom la ñu permettre.
Dañuy sant Yàlla bu wér bi mu ñu mayee opportunité tey ñu ñëw dund exposition bi, xool ci taarix ak ci jaar-jaaru Serigne Touba. Jàpp naa ne ñi nga xam ne am nañu xalaatu exposition bi ba taxawal ko, ñooñu suñu sant ci ñoom am na fu mën a tàmbalee waaye amul fu mën a yem. Tey bu ñu gisee exposition bi daf ñuy dugalaat ci dëgg-dëgg dundu sëñ bi ak taarixam. Am na ci loo xam ne lu ñuy nettali la, am na ci loo xam ne lu ñuy jàngal la, am na ci loo xam ne lu ñuy nafar la ci téere yi. Waaye tey jaar ci exposition bi dafay mel ni dañuy dugg ci biir dund googu noonu, li nga xamante ne si sëñ bi doon na fa jaar, ñu di ko yëg di ko gis. Kon lii dafa bokk ci niñ ko waxee semaine bi nga xamante ne si dinañu tàggataatal suñu taalibe murit, dina tax aussi suñu fierté bi ñu nekkee nit ku ñuul ñu gën koo yëgaat, ndax sëñ bi yëkkati na ko ci daraja joo xam ne moom kese moo ko fa mënoon a yóbbu. Tey comme ni ma ko waxee léegi, ku fi taxaw tudd Ahmadou, mbaa nga tudd Mamadou, mbaa nga tudd Ahmed Bachir, mbaa nga tudd beneen tur boo xamante ni si tur buy dellu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, fii ci dëndu Afrique de l'Ouest, war nañ ko sant Serigne Touba, ndax combat bii mu livré gagné ko moo tax tey jii ñu mën a doon suñu jullit gi ñu doon, mu rafet nii mu rafete ba noppi sàmm nii mu sàmmoo. Kon nag ñun exposition bi, ginnaaw bi ñu santee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko taxawal, sant ñi nga xam ne aussi ñoo koy wattu di tàggat taalibe yi ci ñu xam bu baax a baax fan la sëñ bi jaar. Ahmed Bachir mi démb def, dégg naa conférence bi mu fi def, murit yëpp di ci tawféexu. Loolu bi ñu leen ci santee ñoom, dañuy delluwaat nag cant gi yëpp ki ko moom kenn kese la, mooy Serigne Touba. Fii daal ku fi jaar ba génn fi ak ku fi ñëwulit, waru ngaa sax ci naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي.